Xam nga, Abdou Nguer moom, boo bëggee dégg dëgg, lépp lu ñu ko def rek jaay doole la, ndax Abdou Nguer diggante bi mu duggee ci prison bi ba tey amagul fenn fu mu taxawee di wax. Kon beneen dossier buñ ko indilaat rek, am na lu mu waxoon. Léegi li mu njëkkoon wax boobu ci moment yooyu, pourquoi woowuñu ko woon? Mais ni ko gars yi waxee rek, dama koy massawu sax ba pare, ndax ñoo bokk ñaari yoon, dañu bokk Sénégal gi nga xam ne si mënuñu koo xaajoo, bokk tamit fi nga xam ne si mooy Touba, ndax moom foofu la dëkk, man tamit foofu laa dëkk. Maa ngi koy massawu bu baax a baax tamit ci loolu. Benn jeune la boo xam ne si dafa nekk ab sénégalais, am xalaatam ci réew mi, am droit wax, te loolu yaakaar naa kenn ku si nekk sañ nga ko. Nguur gi fi nekk nii nag, Abdou Nguer daf leen di déranger, ndax dafa xool seen waxi démb li nga xam ne si ñoo ko daan wax nit ñi, mu jël ko indi leen ko, di leen ko tegaat laat, te seen waxu démb ak seen waxu tey dara méngoowu ci. Te Sëriñ Abdou Lahad moo waxoon daan ne gor dëgg boo koy xool, bala ngaa xam ne kii gor la, xoolal waxi démbam ak waxi tayam ba xam méngoo na. Te parti Pastef ak Ousmane Sonko ak képp ku bokk ci parti bi, li ñu doon wax démb ak li ñuy wax tey dara méngoowu ci. Kon léegi Abdou Nguer lépp lu ñu ko def rek tooñ la, ndax man li ma gëm mooy jour bi ñu jàppee Abdou Nguer ci faux compte boobu noonu ba laaj ko, mu wax ne kat lii du sama compte, dafa am koo xam ñaari compte la am, benn bi sama tur laa ci def, benn bi ma def sama turu doom. Jour boobu lan waroon a bàyyi Abdou Nguer mu dem. Teg ci ki nga xam ne si moo defoon faux compte boobu, bi ñu defee seen ay recherche wër nañ ko ba jàpp ko, indi ko, xam fi mu dëkk. Moom it mu ñëw taxaw daal ne kii dama ko bëgg, loolu moo tax ma ubbi compte bii. Kon foofu Abdou Nguer wóor fa woon a yenduwaat, mais dafa am loo xam ne si acharnement dëgg la, ak tamit wax dëgg Yàlla da ngay affaire bi da ngay mujj sax ruus, ndax yaakaar naa yow fii nu nekk nii, bu fekkoon da nga bokk ak nit sax benn kër, nga xëy suba am benn affaire bu la réer, yéen ñaar kese ngeen nekk ci kër gi, bala nga taxaw daal di koy accuser, war nga xool ba xam, war nga dem a dem ba am ay preuve, rawatina yow nit boo xam ne si kat wax dëgg Yàlla li mu ñëw, li ñu ko doon toppee bi mu ñëwee xool nan xam ne moom lii laalewu ci, taqewu ci. Kon jaay doole mënul passé lii, continuer teg Abdou Nguer foofu di waraat yeneen dossier. Man yeneen dossier yéen ko indilaat yëpp naan ko lii yaa ko waxoon. Boobu Abdou Nguer dafa doon toog ci ay plateau di wax.
Donc yow daal li la posé problème mooy le pourquoi ñu.
Waaw, lan moo tax? Waaw, lan moo tax boobu? Xam nga Abdou Nguer moom bépp dossier bu ñu ko indilaat bu yees rek, Abdou Nguer ci biir prison bi benn plateau télé bu fa nekk bu muy toog di def émission amul. Téléphone am sax yoru ko bay mën a wax dara ci réew mi. Kon lépp luñ koy indilaat foofu rek, lu mu waxoon la avant. Léegi nag xam nañ ne comme dossier bi dafa vide, amul lenn loo xam ne si mën nañ ko ci toppee. Loolu moo tax ñuy dem di créer waat yeneen affaire di ko indi, te lii nii du jàll. Bu ñu tëjee Abdou Nguer tamit, téeméeri Abdou Nguer ñoo ngi ci bitti te dinañ wax seen xalaat. Te Sénégal gi wax dëgg Yàlla dañoo xeex démocratie ba mu egg fii, ba mu agsi fii, ñoo ngi ci trois alternance. Yaakaar naa kon parti Pastef du ñëw fii nii bëgg a noppiloo nit ñi. Am na ñoo xam ne si am na sax bu jiitewoon réew mi dinañ wax seen xalaat, buñ koy wax te dee sax dinañ ko wax. Benn ci man mii nii, am na ay nit yoo xam ne si tiitukaay dafa nekkul ci seen jëmm yi, ci seen yaram, pour nga mën leen a xoqatal ci benn affaire noppiloo leen amul. Kon Ousmane Sonko dama bëgg mu noppalu te xam ne lii nii muy def nii lépp jaay doole. Te Abdou Nguer wax dëgg Yàlla, Yàlla sunu borom mi ngi gis lépp, ndax boo gisee mbiram ni mu demee rek ak sénégalais yi tamit taxawaay bi ñu am ci moom, ci ngay xam ne tooñ gu méttee métti lañ ko tooñ. Te Sonko ñi àndoon ak moom démb ak barki démb di ko xeexal, ñu si baree bari dañu jàppoon ne Macky Sall daf koy jaay doole. Depuis ñu dàq ko impôt domaine bi mu nekkoon ba tey, nga xam ne loolu daanaka booy xool moo ko créé, mu ñëw di victimiser wu, di def ay discours populisme, di def ay manipulation, nit ñi gërëm gëm ko, xaw ko yërëm, ndax sénégalais moom dafa gaaw a yërëmaate ba mu agsi fii. Kon bu xoolee fi mu jaar démb rek, war na fàttaliku lu baree bari bañ a jël Abdou Nguer mii tey jii di ko jaay doole. Te moom Abdou Nguer saagawul, waxul lu ñaaw. Saaga moom ci benn parti lañ ko xamee, muy parti Pastef. Depuis ñu ak ñëw ci réew mi ba tey jii, bépp jafe-jafe bu am Sénégal ñoo ko fi indi. Fii parti yu baree bari ñoo ngi fi woon, kenn ku ci nekk di défendre li ngay défendre, ku nekk parti au pouvoir di gouverner, ñi nekk ci opposition bi di xool li nga xam ne si moom ngay def, luñ d'accordul ak yow ñu la koy wax, te problème mësul am ci réew mi. Mais depuis parti Pastef ñëw ci Sénégal ba tey, ci lañ jël sénégalais yi xàjjale leen, mel ne réew mi moom ñun ñëpp dañ fee bokkul juddoo wala ñu yaroo fi, ñu xaaj ko ñaari xaaj, ne yenn sénégalais yi ñoo ñu baax ñi, ñooy ñu sell ñi, ñooy nit yu baax yi, ñi si des moom danoo bon, danoo taq.
Duñ ay nit yu baax. Ñoom ñoo fi indi loolu lépp de. Ku àndut ak ñoom, bokku ak ñoom gis-gis, ñu saaga la ci réseaux sociaux. Loolu ci Pastef lañ ko xamee. Kon Ousmane Sonko bu demee ba taxaw daan ne moom àndul ak ay saagakat, képp kuy saaga bokkoo ci moom, taxaw Assemblée nationale daal di wax keroog daan ne dootuñu amati lenn lu ñuy toléré, ku fi defati dara dinañ la jàpp. Yàlla nattu ko, ku ñu bokk ci biir partem ñoo njëkk taxaw saaga, muy Azoura Fall ak Kayre, waaw.
Acha, mu ngi noonu, dinañ dellu soit ci yow léegi. En tout cas, loolu it nekk na lu doy waar, le cas Azoura ak Kairé par rapport ak le cas Abdou Nguer. Est-ce que sax jar nañu ñu leen di comparer? Je pense pas. Mais Boubacar, yow en tant que juriste, ñu taxaw tuuti rek wax ci mu di place nañ ko en instruction la nekk moom, ñu place waat ko en garde à vue bi le dossier, ndax beneen instruction mën na ko cee fekk si possible?
Non, déjà il faut que ñu wax benn affaire, parce que waxoon naa la sax. Je vais pas évoquer des principes juridiques, parce que dama gis ne que lépp lu ñuy wax ni ça ne tient pas la route. Mais déjà, article 238 du code de procédure pénale moo ne moo dégager les crimes qui doivent être revêtus d'une instruction. Mais ces crimes là mooy ay vol à main armée déjà, ak meurtre, ak viol, ak terrorisme. Nulle part on a dit que Abdou Nguer la lañ koy toppee sax diffusion de fausses nouvelles, war nañ ko mën a yóbbu instruction. Loolu amul. Code de procédure pénale, article 238 dafa ne crime, terrorisme, viol, comprendre, vol à main armée, ce sont ces infractions là qui doivent être revêtues de l'instruction à travers le juge d'instruction. Mais comme que loolu yëpp amul, xam nga foofu laa commencé. Xam nga loolu amul. Abdou Nguer deful crime, Abdou Nguer deful meurtre, Abdou Nguer deful len ak len. Diffusion de fausses nouvelles, loolu flagrant délit la, nga ko war a yóbbu nga juger ko dans les plus brefs délais. Mais loolu amul. Amul. Moo tax ma ne la ce dossier là amul benn caractère juridique boo xamante ne, amul benn fondement juridique boo xamante ne war nañ ci mën a basé wu.
Ah bon.
Fondement politique la. Te li ñuy def nii encore do beneen dossier bu ñu ibaat nii, n'est-ce pas, encore na yoon diffusion de fausses nouvelles. Mais loolu jarul ñu koy yóbbu instruction. Loolu loi waxul loolu. Article 238 waxul loolu. Te li may télé laay wax, ñëpp a ngi may dégg. Moo tax man, à un certain moment, xam nga ndeysaan, ñoom ñu ci bëri jànguñu, xamuñu droit, te ni ñu ko bëgg a fooyee. Ni ñu ko bëgg a fooyee, comprendre nga. Droit nag, ku ko jàng xam nu mu méttee, doo toog di ko fooyee, parce que nga xam ni que loolu mooy dernier rempart.
Amee Boubacar, magistrat yi ne ci réew mi jàng nañ droit, juge yi. Tey li ngay waxee ni, ndax ñoom mënuñu analyser foofee le cas Abdou Nguer, wala vraiment ñoom dañoo amatul baat ci li nga xam ne nii moo di seen liggéey?
Waaw, mais loolu laay wax ni que justice, indépendance de la justice, loolu c'est une conquête permanente. Parce que tey jii nii, premier ministre, il n'a même pas besoin mu woo benn juge wala benn magistrat wala benn procureur ne ko defal ma lii. Bu taxawee rek wax yenn wax yi ne lii nang mënatuma, du ma ko nangu, wala lii du ma ko bàyyi mu jàll. Mais loolu c'est des messages implicites, c'est des messages indirects. Te ñëpp nañ ni que l'administration est sous le contrôle du premier ministre. Tey jii nii, bu ñuy wax dëgg, c'est Ousmane Sonko qui dirige le pays. Parce que bu mu mënee taxaw assemblée ne dootuma nangu lii, léegi je vais plus regarder que gars yi di def lii, di def lii. Mais juge moo xamante ne nga xam ni que man sama nomination ci loxo ñi la jaar. C'est des gens yoo xamante ne mooy loolu. Il faut que nga mën am benn probité ak benn éthique boo xamante ne war na la mën a may nga ne eh lii du ma ko nangu, lii du ma ko seetaan. Mais su fekkee ni que franchement on a une justice boo xamante ne lu bëri duñ ko bàyyi xel, donc premier ministre mën a taxaw di def yenn commande yoo xamante ne sax jaru sax mu woote. Parce que tey jii nii, li Sénégalais yi di fàtte, justice bi amul indépendance. Parce que Ousmane Sonko taxawee ne man procureur sañ naa ko mën a woo, ma ne ko jàppal ma diw, defal ma liw, c'est des messages extrêmement graves, c'est des messages extrêmement graves. Te juge bi wala procureur bi jarul ñu koy woo téléphone neen ko jàppal ma lii wala defal ma lii. Premier ministre na def benn sortie rek, wax benn wax rek, implicitement moom xam na ni que kii man lay wax. Te en plus ils sont sous tutelle du ministre public, du ministre de la justice moo xamante ne mooy le ministre moo leen di gérer. Donc moo tax ma ne la il va arriver un certain moment, jàng nañ, suñu magistrats yi jàng nañ, xam nañ droit. Li may article bi may wax nii, ñëpp xam nañ ko. Mais li may wax ni mooy ni que buñ leen bàyyul, ñoom franchement mënuñu def seen liggéey normalement. Tey jii nii, Ministre de la Justice, le Premier ministre, le président de la République ñoo mën a arrêter di immixer au niveau de la justice. Wax ma la sax immixer, ñoom Ousmane Sonko moom fépp la immixer. Dem assemblée, fii la assemblée, man du ma ñëw seen assemblée tant que dindoo leen lii ak lii. Comprendre nga? Moom fépp la immixé. Comprendre nga? Donc moo tax suñu magistrat yi jàng nañ bu baax, parce que li may wax nii, fac droit ak université bu mënta doon, mënoo fa jaar te xamoo droit. Xam nañ droit bu baax, c'est des gens yoo xamante ne jàng nañ, mais li may wax ni seen liberté mooy menacé. Bu ñu demee ba juge dem di démissionner ci justice, ngeen xam ne que justice bi dafa am problème. C'est leur liberté et leur indépendance qui est menacée, te c'est des gens yoo xamante ne ils sont sous tutelle du ministère de la Justice. Donc am na loo xamante ne sax bu ñu ko bëggoon a def, mais aussi gis nga nit Amérique lan mooy seen puissance? C'est la liberté de la justice, l'indépendance de la justice. Tey jii nii, le dossier Donald Trump dañ ko suspendre, vous imaginez? Ñun suñu dossier premier ministre, waxuñu la suspendre, non lieu lañ ko dóor, te bañ koy dóor non lieu sax kenn xamul fan la jaar. Dañoo jékki-jékki rek Ousmane Sonko defal ñu benn publication, mu dóor benn publication ne son dossier est retenu non lieu. Mais vous imaginez?
Loolu alors que ñu bëri, alors que ñoom rek dañoo taxawoon ne ñoom il n'était pas demandeur de.
Voilà.
Loolu yëpp ci derrière dos des Sénégalais en tout cas. Maanaam ñu ñëpp ko gisandoo ah.
Justement, moo tax ma ne la Abdou Nguer, dossier bi nii, fekkee ni que franchement bëgg nañ wax dëgg te Yàlla tax. Commande politique la. Te li may wax ni liñ koy tuumal nii yeeg wala liñ koy reprocher nii, amul benn révocation boo xam te ne war nañ ko mën a yóbbu instruction, amul. Donc dossier politique la, commande politique la. Te en plus le premier ministre Ousmane Sonko na moytu ses sorties, parce que gis nga kilifa, non, c'est que peut-être que aussi moom xam na sax administration ah. Mais l'État dafa jéggi dayoo. La force de l'État est incommensurable. Nga toll ni premier ministre, non, boo waxoon ne sax par exemple nga ne côté Jëppal wala côté kii nii, franchement dafa bëri agression quoi. Mais xamal ni que yow semaine boobu noonu wala mois boobu, yow ñoom côté boobu duñu am jàmm. La gendarmerie, police, ñëppay dem foofu noonu di sécurité, parce que yaa wax loolu. Jarul sax nga ne leen dem leen foofu, parce que autorité bi bu waxee yenn wax yi, ñoom directement nañ koy exécuter de manière implicite, de manière indirecte. Te je pense que loolu moo nekk di am.